Purple High Evolution Beat.
Waaye moom mbaxal bi yomb. Yomb bu yombee yaa ko yombal nañ dem.
Xam naa si temps asu laa jëm.
Nañ dem jëli ji Toucha ñu def suñu mbaxal bu saf.
Si temps asu laa jëm, waaw. Temps asu laa jëm mu jox ma géejeeg kii.
Temps amul. Ba mu saf doy.
Man xam ne togg rek laay sama loxo bi moo damm ci document bi.
Ba mu saf doy.
Waa jànq yow.
Waa jànka ci loo ne mu nañ la.
Ñoo leen Déedéet, dañu ñëwoon seet.
Ci loo ne yaa ngi nii cool. Def sa mël fa nii di jaay seytaane.
Gis ngeen kii di saytaane.
Am jom rek damay
Boo amee jom yow nga ko na nga ñàkk fayda bay waxe nii.
Loolu ngeen foog léegi damaa changé.
Yow nga xam ne dañ lay iri rek. Bu leen ma laal, bu leen ma jege. Waa ba tey fexe leen ba na ngeen respecté distance.
Dimbale ñu. Waa jànk puusal tuuti puusal.
Puus naa. Ah, mu ne fa bëri problème.
Moo gën di.
Gis nga man maa ngi nii saa yi mooy dox sama.
Waxuñu loolu. Waa nga takk ko. Waa waxuma loolu noppi leen.
Waaw, waxuñu loolu.
Tey mbaxal Ñuy mbaxal.
Mbaxal bi. Ñun ah nañ ko daan defee rek bul fàtte yow tamit.
Dëgg neexul xamante ne. Seen yu ñàkk fayda yooyu man nekkatuma si damaa changé damay woor. Ah. Yéen en tant que force ngeen sol seen yéen est-ce que ay nit ngeen? Ay nit lañ kay seen jotaay mënatuma seen bopp.
Waa defal sax war fa bu bon.
Wéeroo. Xaw ma kañ la changé.
Waa yow jànq yow wóoru woo.
Changement day bette.
Billaay wallaay kii.
Waxuma loolu toogal. Tey mbaxal bi du yomb de xam nga loolu.
Wuy yow. Li yow mbaxal bi rek.
Dañ koy toog ba muy buuj buuj.
Si temps asu laa jëm.
Kaani lépp du manqué dara.
Xam nga sama yaay am na ay lingom. Lingom yu duuf yi ñu ma joxoon keroog.
Jànk amuñ benn temps. Waaw.
Fii yooyu da ciy baax.
Ci jànk amuñ benn temps taluñu woor.
Bii yow tamit waaw wóor.
Yàlla daal tegu kenn ko loo mënul.
Si.
Boo mënul daal bul woor ñu def suñu mbaxal bu baax bu ne mut.
Billaay wallaay bul woor. Man de damaa xamul sax. Man damaa xamul sa jànq kañ la commencé sellal mu naan damaa woor.
Seytaane la dee góoma de seytaane la.
Kii xam ni keroog rek lañ ko iri fii di ko xas-xas yu métti amul jom mu ñëw naan ma.
Wérul. Mëlfam boo mel ni segge segg li ñuy seggee café noonu.
Ki loolu ngay wax nànk yow.
Bàyyi ma ko ñun moom dañuy def suñu mbaxal bu ne muut bu ñu paree lekk suñu neexee invité ku ne.
Ii ba ko foofu. Mbaxal bi kay. Lépp. Mbaxal bi rek yow may ma pare rek yow.
Am baay. Lépp voilà baay.
Laa wax. Léegi ma lu ko ci loo war.
Baay lépp a ngi nii baay oto bi am na.
Lépp a ngi fa.
Waaw lépp waaw non fi baay ah instant amaguñ destination mais ça fait l'occasion la kemp leen ma nii ma teew dégg nga ah.
Léegi noos bi fan la?
Kemp leen ma nii xaaral ma wax ak gars yi sóore la xam nga mooy loolu baa ma def
Foo dugg nii?
Ah na woon fa woon rek xam nga ne du yomb
Ah.
salut les filles.
ñun bëgguñu lu yomb.
Salut, oui.
Wii yow.
Baay seen jotaay bi cool na de.
Ah gis nga comme dab rek.
Yee noonu la demee ah da ngeen a woor nag tey baay nii.
Ñu saaga tamit.
Ah wóoroo leen.
Foo ne?
Yee war nañoo mën a ànd kay.
Lan?
Maadu.
Mais pourquoi pas ñu doxantu gaale dem def mbaxal ak sama gars yi ne la.
Maadu.
Waaye yow da ngaa fekk ñu
Yee
Sii.
préparé ba pare yow it.
Waaw.
Ah dëgg neexul nañ dem rek.
yee kon kay war nañu waaw aca let's go.
Kon nañ dem.
Du yomb tay.
Billaay. Mbaxal bi rek tey du yomb. Yow damay invité.
Koy invité yow da nga.
Ñoom Ndaw, ñoom Abdou Ndiaye, ñoom Yoro Ndiaye, Seex sa
Eh dimbali ñu bu mu
Yee waaw mais
boo xatee sax ma invité ko yii.
bëri daal bu mu bëri.
gars yi foofu affaire
Waaw, après naa raxasu.
Pare yéen a ngi toog.
nante baay.
Coupel, coupel, coupel.
Waaye yéen doo leen respecté distance yi sa yéen.
Sinon.
Na ngeen def baay?
Ñooy fi déggoo leen li
Yéen ngi si jàmm.
Yee
ma leen wax de.
Respecté leen distance.
Ah, ñun mooy loolu de.
Ñoo ko leen sax di ñu wax ay
Corona bi nii.
mafia fii nii
waxu distance yéen lan
Sonaluñu de.
mafia fii nii ñun dool ñu ko dund quoi.
yaa sëñ bi yow sa war de nga ñu indi
Kii safuma dara.
Non wax dëgg non bañoo loolu bañoo loolu ñu ay nante lañ bàyyi.
Waaw, aja baay go.
fan naan.
Waa di see yaa am gën a ah fu aja yeral loolu ñu dem aja.
Aja nañ go.
Dina saf sap am li day boobu dina mel ni dugg sa bañu saañ ba réer.
Borom loxo katapila yi kuddu laa leen wax kuddu.
Baadu.
Yi
Dina am kaani am lépp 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 inshallah.
borom loxo yi nga day def kuddu laa leen di
Waa sax na rek.
Def naa fi ay njuumte waaye su doon sama yéene sam def nit lu tax may tuure rongoñ su dee am na nga baal ma baal naa la. Yàlla nañu Yàlla boole baal nekkal ci Yàlla.
Nu mu demee nii gars yi mbaxal bi du ñëw.
Waaw
Nu mu demee nii wala waaye mbaxal la
Mooy yoon de baay.
Si waañ ba li ñuy dégg sa baat bëri yow soo gisul yow ko bàyyi.
Saa jox leen bool bi nga day nii tegal ma bool.
Bu mbaxal baa ngi nii.
Nii ma taxaw
Ñun ñoo fi jaar mbaxal bu sax laa lay tegal.
Waaye loolu raxasu baay su dee nekk ngay rax.
Waaw, man sama invité ñëwuñu day jànkaat. Ñoom Yoro Ndiaye, ñoom Abdou Ndiaye, ñoom Cheikh ak
rasu kay fii ñëppay raxas.
Merci rek, yow da ngaa bëgg invité waat.
Ndaw. Lii jànka ñoom dañoo waroon a fekkee mbaxal bi nag.
Ah yow rasu rasu waa.
Waaye ku du laay lekk nga lay raxasu.
Sëñ bi boo rasu fii bool du ubbeeku.
Kudd yow fere mbaxal kenn du ko lekkee kudd foo nekk.
Asalaamaaleykum.
Xaaral ma jël sama lingom bi puus sama
Macha
Maa tax eh père.
Sëñ, na ngeen def?
ñooy fii.
Zal, effectivement sa papa laa doon seet mu nuyu mu nuyu.
Waaw père. Sama père daa génn de, daa demoon voyage.
Yow lan mooy sa problème? Lii lu mu doon?
Léegi ñun dañuy waxtaan.
Yow ci weeru koor gi nii ngay indi say morom pour lekk mbaxal.
Non, dañoo ñëw pour waxtaan rek, moom dañ koy ndogo quoi.
Zal, toogal.
Ak mbaxal bi ni mu safee nii. Oh, lii
Lii yàq na.
Xale bu jigéen bi noppi. Mais yéen xamoo leen ci ban mois ngeen nekk en tant que ay jeunes, te lu ci gën a bon xamoo leen ko, ndax boo demee tey jii nii ba commencé gis mbaax wala di gis mënuyu, amatoo benn droit ba nga xam te ne au moins war nga koo mën a def ci côté jaamu Yàlla. Zal, Zal, yow laay waxal.
Waaw.
Que ça soit la première et la dernière fois ngay indi fi say morom ak rassemblement bi nii ci coronavirus bi nii. Xanaa xamoo leen danger yu nekk ci dëkk bi. On vous a même pas demandé comment de vous rassembler moins de 1 mètre, mais xool leen actuellement da ngeen xoolante bu mu amaat fii ci biir kër gi. Ah, c'est bon, ok, jox leen ma kii bool. Indi, indi, indi.
sama ndey.
Mbaxal mi luñ ci daj.
Mbaal dañ koy fere.
Père
Yóbbu ko nga dem jox ko xale.
Mbaal xaalis lañ koy defee.
Waa taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen. Eh, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma.
Yow laay waxal, noppi.
Waaye loo fi defee laaj.
Yow moom noppi, noppi, noppi.
Soxna si, noppi.
Yow moom sa carte mémoire wóor a yàqu yow. Yow moom dekkal nii rek di wër góor ñi rek, soo wooree di wër kër góor ñi.
Yow tamit nekkoon sa xarit, yow de sa yaay sa
Non, du loolu. Jugule, jugule, jugule,
Di ñëpp ma caat ma
xaru bopp.
jugule, jugule, jugule.
caat di ñëpp ma caat waay.
Sall man sooy fi ñàkk fayda bokk ma ci xoolal
Di ñëpp ma caat waay. Di ko jox xale da koy lekk da koy lekk.
Sa gaale moom dootuñ fi ñëwati, merci rek.
Toogal, toogal, toogal. Moom jaaxaloo ma. Boo ko répété waatee dem lay wax leen lu leer laa lay wax. Moi, je suis plus jeune que toi, malgré que mun naa la nokkaat. Que ça soit la première et la dernière fois bu ko defaat, jugal dem. Ata vite fait. Te boo gisee sa baay nag ma ko woowoon. Mais